Tey Marley, lii tey lu xew ba tey nit ñi wuy si la combat bi le 12 incha Allah soreetul. Ñu gis macha Allah nga nekk ci forme, yaa ngi ñax, yaa ngi nekk en forme. Macha Allah, liir na macha Allah, jërëjëf macha Allah. Tey lay wax askan bi, waa Guédiawaye ak ñi ñooy supporters yi.
Waaw, damay wax salaamaaleykum, damay nuyu ñëpp, di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm waa Géejawaay bu baax a baax a baax a baax.
Kii tëgg na arrêté waay.
Yéen ñi doon kii tëgg mu arrêté, yéen ñi arrêté.
May ñu.
Marley, allez-y, allez-y.
Waaw, di gërëm waa Géejawaay bu baax a baax, di wax ne ñun amuñu lu dul Géejawaay, parce que lii boo ko gisee affaire xaw a xat ni sa xër la rek. Comprendre nga? Mais bu ñu sañoon ñëpp dañuy ñëw si dal, xam nga, ñëpp dañuy ñëw si teggin, ñëpp dañuy ñëw te débordé du am, dara du am. Mais gars yi xër la rek. Di jégalu ñëpp nag, xam nga, di jégalu ñëpp. Waaw, di sant ñëpp nag, xam nga, di gërëm ñi nga xamante ne nii ñoo fi teew, yéen presse bi yëpp, xam nga, di gërëm journaliste yëpp, di gërëm suñu grand Lirou Diane bu baax a baax a baax a baax, di ko wax ne moom monument Géejawaay la, te taxawaayam biir Géejawaay ku ne gis na ko. Comprendre nga? Lirou ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di gërëm suñu mbokk mbëri fi teew yëpp, ku si mel ni Ndiaga Doole, xam nga, ku si mel ni Sa Thiès, ku si mel ni Fils de Balla, xam nga, ak Thiandoum 2, ak ñi fi teew ñëpp.
Ak ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu.
Ak ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu tamit. Ñëpp ñëw nañ sax, parce que bu kenn ñëwee rek mel na ni ñëpp ñëw nañ. Ñun Géejawaay benn bopp la, bu kenn teewalee rek mel na ni ñëpp teew nañ. Kon loolu amuñu lenn loo xamante ne dañuy tudd diw ñëw na wala diw ñëwul, parce que bu ma gisee kenn man gis naa ñëpp. Waaw, loolu la quoi.
Waaw, tey avant tout dana gis t-shirt bi nga sol.
Waaw.
Nga bind ay hommage, ay photo yu ma gis yu bëri macha Allah. Tey ñii xamante ne ñoo fi jógee, ñan la ñu?
Waaw, ñi fi jógee nii, xam nga, su may jegewaale la. Dafa am ñoo xamante ne nii maanaam ñii kii suma jarbaat la, muy Pape Ibou Sadio, xam nga, ak suma grand Cheikh Thiam ak Diouf suma doomu ndey, ku ne xamee ma ko, comprendre nga, ak Sekkan suma grand bi nga xamante ne dafa génn àdduna démb. Waaw, ma koy mettitlu di ko, xam nga rek, masawu seen waa famille quoi, parce que àdduna noonu la. Tey Yàlla suñu borom bi moo ñu moom, moom moo ñu indi, moom moo ñuy jëlaat. Bu ñuy indi lu tàggoo, bu ñuy jël lu tàggoo. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana ak ñëpp ñu fa nekk.
Waaw, tey combat le 12 bi lañ jëm.
Waaw.
Ñu wax si combat yoog Mbaye Gouy Gui, nga jógee ki xamante ne moom mooy Sokh, bëri bëri bu doy waar ba ñëpp ni Sokh dalay daan. Nga ñëw yóbbu ko à l'usure, match mu mujj match nul. Ki xamante ne mooy Mbaye Gouy Gui jóge si armée. Tey gars yi naan promesse bi bokkul, mais tey le 12 looy confier sa supporter ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan boobu ba léegi, yaa ngi entraîné, am doole ju wóor macha Allah. Mais tey Mbaye Gouy Gui tey loo koy wax ak loo koy yóbbante, ndax mu ngi lay dégg?
Non, Mbaye Gouy Gui aw ma lu ma koy wax. Lamb moo ñu boole rek, muy benn tàkkusaan lu 12, te incha Allahu rabbi lu ñu moom la ñuy dem jëli, duma ko daan ko ñibbisi, parce que siquma ak moom wax ju bari, du ma moroomam si làmb. Comprendre nga? Keroog rek maa ngi koy wax sama booy, nee naa leen man ak Sa Thiès dafa am benn natt boo xam ne daf ñu dal. Ku génn rek ñu ne jox leen Sa Thiès wala jox leen Marley. Comprendre nga? Mais nag dafa nekk loo xamante ne nii ay bañkat lan moo tax. Bu fekkoonte ne ay yaafuusañ wala dara, ku ñëw it day romb dem yoonam. Comprendre nga? Mais dafa jot nag, xam nga, ñu bëre ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a bëreel quoi. Suñuy adversaire tey bu ñu nangu woon a jël, du ñu bëre ak Mbaye Gouy Gui. Comprendre nga? Mais nag mais suñu métier la. Comprendre nga? Suñu métier la quoi. Tey bu ñu toogee di xaar dimanche bu ñëw daf ñuy romb, te kenn du la fekk nga toog mu ne la am gérer sa kër wala nga def lii. Comprendre nga? Moo waral tey yenn combat yi ñu koy jël, ay soutien de famille lan, dañoo bokk ci famille boo xamante ne dafa néew doole. Comprendre nga? Te ay responsable lan depuis bi ñu nekkee ndaw ba léegi, même burul làmb dañ doon jaayante ngir suñuy waajur. Kon bu ñu demee ba mun a jaayante, xam nga, bu dee as tuut di ko yóbbu suñu kër, bu ñu gisee lu fa mën a yóbbu dañ koy yóbbu quoi. Loolu moo waral ma jël Mbaye Gouy Gui.
Waaw, tey combat bi ba risque la am tey?
Non, risque comme?
Combat bi nga jël Mbaye Gouy Gui, jóge si Sokh dem si Mbaye Gouy Gui.
Non, loolu du dara. Man tey su ma demee ba war a bëreeg Mbaye Gouy Gui di xalaat ay risque, yaakaar naa ku xam Marley ku nekk, non, xam ne loolu du risque si moom quoi.
Man li ma koy laaj mooy lu tuuti rek diggante moom Mbaye Gouy Gui. Mu ngi bëre xale boo xamante ne ñëpp xam nañ ne dooleem na mu toll ci làmb dayoo, te lépp lu mu jàpp bu gis ngeen da koy moomal boppam. Marley ñu bari di ko dakkante na Marley yaa ay ci luur. Est-ce que Marley fas yéene ñëw dimanche confirmer loolu diggante moom Mbaye Gouy Gui?
Macha Allah.
Waaw, boo gisee li waral loolu mooy man damaa mbapat. Te li ma mbapat yëpp wóor na suma rak Pape Thiam. Su ma demee damay bindu luur, mu bindu lese. Ma ne ko jëlal, ma jël, te noonu lay demee. Kon bëreeg luur jaaxaluma. Comprendre nga? Te Mbaye Gouy Gui du luur. Mbaye Gouy Gui nan la toll? Mbaye Gouy Gui tollu leen. Man Mbaye Gouy Gui bu ma demee ba war a bëreeg moom ñu ne ma luur la, ah man kon nan laa war a def?
Neen da lay jaay doole.
Dooleem si laa koy daane bu neexee Yàlla.
La wax de.
Amul doole.
Lay jaay doole.
Non, man li may wax rek, nee naa man si suma carrière dinaa bëree ba bàyyi bëre te mbër du ma jaay doole. Mbër mën na ma daan nag, mais mbër du ma jaay doole. Voilà.
Fatma Dia.
Fatma Dia.
Aca Marley, maa ngi lay nuyu.
Ah.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Marley, dañoo jël Mbaye Gouy Gui.
Ah.
Dañoo jël Mbaye Gouy Gui.
Waaw.
Mu ne combat bi naru woon wax.
Waaw.
Mais sa état la gis.
Waaw.
Mu ne ba benn instant mu ne moom lii ak Beneen bi mooy mu ne yow la nga da nga koo umpale.
Waaw.
Ndax da nga jàpp ne moom mënul bëre, mais nee na bu arbitre bi sifflé.
Waaw.
Nee na dafay neex moom ñoo ko def te dina la weer.
Dëgg la.
Ndax nee na la nga def ak ki nga xamante ne moom mooy Sokh du ko ci fekk.
Waaw. Xam nga dafa am lu mu umpale si combat bi. Yàlla xam na ne combat bi depuis bi mu taxawee ba léegi dugguma saal yëkkati weñ. Barke Seydina Mohamed. Wóor na ñi ma nekkal dugguma saal jël weñ puus ko amul. Combat bi diin laa ko entraîné, comprendre nga, ak physique bu mat sëkk, ànd seeg sumay mag ak sumay raq ak contact bu tar. Yaa ngi dégg? Am na loo xamante ne xam nga tontu bi kañ la, le 12. Mais yaakaar naa pour may taxaw man di wax sumay qualité si Mbaye Gouy Gui, loolu jaru ko quoi.
Mais Marley, est-ce que nga agressé Mbaye Gouy Gui comme ni nga agressé ay adversaire?
Lu mu laaj rek.
Non, loolu du problème, comme li Farma Dia wax rek. Moom nee na dafa ma ñeme.
Waaw.
Te dafa am lu tax mu ñeme ma. Li tax mu ñeme ma dina tax mu ragal ma bu ñu sumee ko ba taxaw, incha Allahu rabbi.
Xamee Marley. Gis nañ ni am na ay saafara yu fa am. Ñu dem ba benn instant
dugal sa ma dégg.
Waaw.
Yéen ñaar ci waxante boobu lan la Marley mosu gis parce que lañ ko xamee.
Waaw, xam nga respect mooy li may wax rek, man respect lañ ma xamee te yaakaar naa du ma taxaw ak benn mbër di ko manqué de respect. Bu fekkente ne nag liggéey lañ si am na yoo xamante ne kàddu la ñu war a jokkalante, loolu garaawul. Comprendre nga? Du tax tey ma war a wax loo xamante ne nit ñi dinañ ma ko xeebee. Mbaye Gouy Gui ku ne xam na moom ni mu mel, ku ne xam na ne moom dof la, dafa réew, loolu moom mi ngi si moom. Comprendre nga? Moo tax bu ñu taxawee mu am lu mu yëkkat te loolu jarul ma koy wax fii. Comprendre nga? Du ma ko si topp. Man lu mu bon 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 maa ko mag si làmb, te bu dimanche incha Allah dinaa ko won ne maa ko mag si làmb. Man ñi ma bëreel Mbaye Gouy Gui bu bëree woon ak ñoom, barke Rasuulaay du ko xam wallaay.
Waaw.
Waaw.
Mbër, maa lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay bu baax, Fall.
Di la wax ni dama la jël si lendemain signature bi.
Waaw.
Ba ma la jël see, ñu gis signature bi ni mu demee ak signature bi coow li fa am, yow ak Mbaye Gouy Gui yéen a ko fa def. Ñu gis yéen ñaar seen combat dayoo bi mu am. Te Marley ñu gis ni saa su ne day bëri ay combat yoo xam ne bu ci génnee gars yi dañuy xaar mu amaat yeneen adversaire yoo xamante ne si dañuy nekk ci kaw, mais dañuy gis ni Marley depuis lors fi mu nekkoon foofu la nekk, adversaire yi muy bëreel ba léegi ñoom lay bëreel. Tey Marley digganteem ak Mbaye Gouy Gui, ñu bëri ñu ne Mbaye Gouy Gui combat bi bu ci daanee Marley moo avantage wu, mais Marley daan Mbaye Gouy Gui yóbbu ko fenn. Tey yow loolu
Dëgg la. Waaw, comme li nga wax rek, làmb la. Yaakaar naa bi ñu njëkkee daje man ak yow, bi nga ma waxee loolu dama ne la làmb la. Làmb moo tax ma jël ko. Su ma liggéey la, du ma toog di xaar kenn. Am na ay adversaire yoo xamante ne nii moom lañ ma waxoon, adversaire yooyu nanguwuñu. Comprendre nga? Damay liggéey, aw ma droit toog di xaar keneen. Yaa ngi dégg? Li ñu boole nag benn tàkkusaan kase la, te incha Allahu rabbi bu la 12 jotee dina xam ndax Mbaye Gouy Gui dafa am doole wala Mbaye Gouy Gui amul doole.
Mais ñu gis ni nga fonkee bis bi, bis bi moo ni toll wala adversaire bi la?
Non, maanaam bisu tuuti borom lay tollool. Tey am na loo xamante ne nii buñ ko jëlee te wane wuñ si maanaam suñu njàmbaar li nga xamante ne moom la ñu xamee, bu boobaa man du Mbaye Gouy Gui, samay supporter laa yëpp. Comprendre nga? Ndax su may supporter ñoo tax man may rayante, mais du ay Mbaye Gouy Gui ak yooyu noonu.
Macha Allah.
Grand Lirou, loo bëgg wax?
Liiru, ñëwal.
Waaw.
Ñëwal, demal.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Caméra jël. Demal.
Maa ngi wax benn, maa ngi bala maa wax dara damay jaale sunu frère muy Cheikh Kane. Fii laa ko yëgee léegi la, fii lañ ko yëgee. Lii nag làmb la, liggéey la, mu jëloon xaas jàmm bu yàgg, waaye li tey jii moom su du woon ay nitam ak ay supporteram ak ñi ko topp, du loolu du def open de presse sax, ndax dafa nekk ci naqar. Waaye yàlla na nu Yàlla suturaal ba may ñu ndam. Waaye koo xool xam ni kii dem nii jege woon na ko lool, am na fu mu ko àgg, li mu jàppoon lii la ba noppi. Ñoo ngi jaale famille bépp, di ko jaale suñu bopp, ndax lépp Géejawaay la. Fii laa ko yëgee. Di wax benn affaire ci combat bi. Kii champion la, ndaanaan la, daje na fee ku ne. Lamb moo waxul dëgg, waaye su lamb waxoon dëgg, Marley dépassé na fii. Moom jël bi mu jël Mbaye Gouy Gui nii wax na ko borom kër.
La te soutien de famille la, daa am ñu yaakaar ci moom. Su toogee bëriwul du arrangement, moo tax mu jël mbay guy gi. Kon xaalis moo ko booleeg mbay guy gi, waaye du palmarès, du palmarès. Ñoo ngi koy ñaanal su dimanche yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Di ñaan may leen, may leen, may leen, may leen, may leen, may leen. Autorité Guédiawaye yi, ñun amuñu lu dul Guédiawaye. Guédiawaye la ñuy tiitaroo. Kii doomu Guédiawaye la. Tey su ñëwee tey jël combat bu mel nii, combat bi attention de combat la, ndax combat bi daa am fu ñu ko teg, te combat bi daa am fu ñu ñor. Ndax tey dañ ne ñu bëri dañoo jël favori bi jox ko kële, fàtte kii, ndax soo waxee ñu ne kee xale la. Waaye yàlla na ci Yàlla yow ya. Damay ñaan autorité Guédiawaye yi ñu jàppale ñu te Yàlla tax, ndax combat bi daf ñoo ñor. Te Marley koo xool xam ni combat bi sonn na ci, wéet na ci, xaalisam bi mu yoroon yëpp jeex na. Ñoo ngi ñaan ngir Yàlla ak Rasulullah, autorité politiciens yi nag, élection yaa ngi ñëw de, ku ko ci jàppale wul, billaahi li ma xale yi wax neen ma ku ñëw seen koñ di mitin di nga ko rëccu. Ñoo ngi gërëm ministre de la sport Lat Diop, jàpp na ci. Lat Diop ñoo ngi koy gërëm, moom lañ gisagul.
Lat Diop jàpp na ci combat bi, comprendre nga. Abdou Khafor Touré. Abdou Khafor Touré. Abdou Khafor Touré. Dafa def si combat bi lu rëy. Abdou Khafor Touré. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, Abdou Khafor, di ko gërëm. Borom CDC. Kooku politique boolewuñu man ak moom. Suma grand la, suma lépp la. Depuis bi mu jàng jee ba ñëw, Yàlla daf ñu boole. Te lim ñu boole du politique. Comprendre nga. Mais nag maa ngi koy sant bu baax, Abdou Khafor, di ko gërëm, di wax nag autorité yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.